Asalaamaaleykum mbokk internet yi ñuy suivre fépp waaye mën a ne fii ci réew mi ak bitim réew, ñu lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Tey ñu doxantu fii ba Kër Massar seet si ki nga xamante ni Yàlla da ko baaxee ci xam-xam, ci seet. Xam-xam màcc lool ci wàllu faj cosaan ak aada fii ci réew mi ak bitim réew. Moom lañu dalal, mooy Mouhamed Mbaye. Mouhamed Mbaye, gannaaw ba la nuyoo, nuyu mbokk internet yi, dañ lay bàyyi nga nuyoo ñoom, ñu doog a dugg si waxtaan bi. Mouhamed, ñu ngi lay nuyu.
Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu mboolem mbindeef boo xamante ni yaa ngi seetaan Sunugal 24 ci réew mi ak ci bitim réew, góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Jërëjëf, kooku mooy Mouhamed Mbaye, xam-xamam màcc lool si wàllum faj cosaan ak aada fii ci réew mi ak bitim réew. Moom lañ dalal tey pour waxtaan ak moom ci ay ponk yu bari. Seex, ñu dugg si wàllum seet. Seet bëri ay façon lool. Yow ngay seetee si wàllum kaasu ndox. Mais seex bi, loolu damaa koy doog a dégg. Loolu est-ce que mën nga si ñëw tuuti?
Waaw, seet moom luñ fi lañ ko fekk te fi lañ koy bàyyi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ko Jibril ñëwalee ca xuntuma ca xaaru Iraq, ba mu ñëwee Xadijatu ca seetkat ba la ko yóbbu, daal di ko seetal ne ko: "Kii damaa bëgg nga xamal ma kii lan moo ko jot." Bu ko defee ba Xadijatu seetloo, ba ko seetkat bi seetalee ba pare, lam ko wax mooy: "Kii de la daan ñëwal yonent Yàlla Moussa moo ko ñëwal." Kon seet fi lañ ko fekk, fa lañ koy bàyyi. Lu mel ni seetu ramlu nag moom mi ngi jugee ci yonent Yàlla Idris, moom nga xamante ni moom seet googu moom Yàlla moom la ko jagleeloon. Seetu ramlu boobu am na tamit, seetu pettaaw am na, seetu suuf am na. Wax dëgg Yàlla, ñun nag dañuy seet ci ramlu, dañuy seet ci kurus. Waaye képp koo xamante ni bëgg nga lu la gën, lu gën a leer laa wax, maanaam képp koo xamante ni da ngay sikk sàkk ci seet, bu la neexee booy ñëw ci ñun nga indaale sa xale, maanaam nga indaale sa xale bu ndaw bi ngay ànd ak.
Moom xale bu ndaw.
Maanaam xale bu ndaw nga ànd ak moom. Boo ñëwee danañ la jox kaasu verre. Bu la neexee sax kaasu verre bi bul xaar ñu jox la ko, indaaleel sa kaasu verre boo wóoluwut ba tey. Bu la neexee sa ndox mi tamit, bu la neexee nga indaale sa biton ndox bu ndaw. Bu ko defee nag kaasu verre boobu ci la ñuy sotti ndox. Xale bi nga ànd ak ñëw, moo xam sa doom la wala sa jarbaat la wala sa rakk la, bu mu ci mën a doon, bu ñëwee xale boobu moo lay wax sa soxla yow. Maanaam ñun dootuñ la seetal, dañuy ñëw def li ñuy def ci ndox mi, bàyyi xale bi mu sëgg ci ndox mi di la wax.
Loolu doy na waar rek ah.
Waaw, loolu lu am la. Loolu ku koy sikk sàkk, boo ñëwee fii ci suñu kër, insha Allahu taala, di nga ci am lu leer bu soobee Yàlla.
Naan weddi gis bokk ci, yéen a ko gis mbokk internet, yéen a ko déggal seen nopp. Mais Cheikh bi, ki nga xam ne nekk na bitim réew, bëgg tamit moom tamit nga seetal ko. Kooku ban façon seet nga koy seetal? Ci kaas bi nga koy seetal am ci course am na?
Ki nekk bitim réew bëgg ma seetal ko, mën naa koo seetalee ci samay xale bu bëggee. Bu bëggul ma seetalee ko ci samay xale, mën naa koo seetalee ci sama kurus wax ko. Seetab kurus nag pendant 5 minutes, boo ma woowee 5 minutes, boo coupé 5 minutes, boo ma woowaatee ma jox la résultat yi.
Mais seet bi day soxla turu waajuram am bu góor ak bu jigéen am?
Seet, man seet du ma ci laaj turu waajur bu góor, du ma ci laaj turu waajur bu jigéen. Turu ki may seetal rek laay laaj, moom rek laa soxla turam.
Jërëjëf.
Waaw.
Waaw, loolu am na solo mbokk internet, yéen a ko dégg. Seet moom bëri na façon loolu, waaye seet si kaas moom loolu lu kéemtaan la, te xam naa ne moom li ñu naan weddi gis bokk ci. Balaa nga koy gëm dëgg nga ñëw fii, incha Allah sa aaju mën a faj. Seex bi, ñu dem ci wàllum feebar bi nga xam ne moo lëmbee jamono fii ci réew mi nag ak ci bitim réew. Wàllum tële.
Mu
Wàllum tële bi nga xamante ni néew kattan dañ koy wax. Waaw, mu doon feebar boo xamante ni dafa doy waar, seex bi, lëmbee na àdduna. Waaw, da ngay gis ñoo xamante ni dañuy dem si sëriñ, mais nee na ay calmant lañ leen jox. Mais yow nga yor si ay affaire yu doy waar daal. Seex bi, loolu mën nga si ñëwal tool wàllum néew kattan.
Waaw, wàllum néew kattan ñun danañ ko traité ci 16 fan. Kuñ ko traité ci 16 fan da nga mel ni góor guy doog a mat góor, incha Allah. Loolu Yàlla may nañu ko ci. Tey wàllum néew kattan yii danañ koy joxe. Lu mel ni ndoxum siti danay joxe wàllum néew kattan. Waaw, ndoxum siti day joxe néew kattan. Lu mel ni jabet day joxe néew kattan. Lu mel ni hémorroïde day joxe néew kattan. Waaye ba tey tamit loolu yëpp xeetu feebar yooyu yëpp buñ ko beree ba tey, jinne, maanaam wàllum rab day def ci yow néew kattan. Waaw, li nga xamante ni mooy hémorroïde nag moom mën na dem ba yàq sa maniyu, maanaam di nga am, maanaam di nga mën a sëy de, mais mënoo am doom, sa maniyu bi lay yàq. Loolu siti da koy def tamit ba tey. Bu fekkente ne rab la nag moom, maanaam mën nga di yëg sa bopp boo gisul jigéen, mais bis boo demee ba tiim jigéen rek da ngay mel ni yow duxootoo góor. Waaw, ñun képp koo xamante ni maanaam tamit bu fekkente ne da ngaa dem ba nga xam ne tële nga, maanaam tële nga, ñu xool say at mu toll maanaam ci fu nit war a tëlee bokk, waxuñ xale bu ndaw. Xale bu ndaw bu ñëwee ci ñun ne ñu damaa tële, kooku duñ wax ak moom.
Waaye képp koo xam ne ñëw nga ci ñun, ñu xam ne toll nga fa nga war a tëlee nga tëlee, bu soobee Yàlla danañ la delloowaat ba nga xam ne fa nga jugee woon ak fi nga toll nii du nekk benn.
Mais gars yi bari na si ñoo xamante ni nee nañ day dem si sëriñ, mais ay calmant la leen jox, maanaam dañuy yëg seen bopp benn yoon ba ñaari yoon, après dootu ñu mel ni delluwaat si leen meloon. Mais yow ba sa liggéey kii boobu am.
Waaw sëriñ bi, man li may joxe ci wàllum néew kattan, li ma koy liggéeyee, turu Yàlla laa koy liggéeyee, turu Yàlla laa koy liggéeyee, turu Yàlla laa koy liggéeyee. Te nekkul loo xamante ni dafay tàkk rek fayaat, maanaam nekkul tàkk-tàkkam ñax. Xam nga tàkk-tàkkam ñax day tëkk jëri-jër yi rek, waaye day mujj wàccaat. Waaw, bu ko defee daal tàkk-tàkkam ngàññi lay doon daal. Waaw, xam naa mag ñi xam nañ ngàññi saalum saalum yi, macha Allah.
Sa biir waxtaan yaa ngi naan ki nga xamante ni mënta am doom. Gis nañ fi ñoo xamante ni dañuy sëy ay sëy lu yàgg, duñu mën a am doom. Gis nañ fi ñoo xamante tamit dañuy sëy am benn doom, mais dootuñu amaat doom. Waaw cheikh bi, yow loolu lan nga ñëwal ñu si tuuti mbokk internet ñu xam.
Waaw, xam nga nit di sëy ñàkk am doom, lenn dina koy waral mooy rab. Rab dinay waral nit di sëy di ñàkk am doom. Maanaam gis nga góor ak jigéen danañuy sëy, góor mën na di sëy ak jigéen, moom pour moom jabaram lay sëy ak, te fekk sëyut ak jabaram de, maanaam kaadaru jabaram la tiim de, mais rab lay sëy ak.
Rab lay sëy dëgg.
Tu man ni yoom fi mu koy tuur yépp, maanaam nekkut ci kaw soxnaam, mais ci kaw jinne ji la koy tuur.
Ci kaw rab.
Loolu mooy waral ñàkk a mën a am doom, daf koy waral. Loolu day waral ñàkk am doom. Am na ci ñoo xamante jigéen ñoo xam ne sax dañuy nekk ci biir néegi sëy sax ba nga xamante ni maanaam dañuy faral di gént di gis jaan.
Jaan.
Waaw, wala ñuy faral di gént di gis xaj, maanaam di gis loo xamante ni daf lay leer na la lii seytaane la leen di wan. Waaw, maanaam genre yooyu la leen di wan. Am na ci ñoo xamante ni sax dañuy am jëkkër ba pare gis génn góor gu leen di tiim par guddi.
Leen
Waaw, góor gu xamante ni ñoom duñ xam góor gi góor ak lan la.
góor lan rab, waaw.
Loolu nag rab moo koy def. Waaw, rab nag moom lu ñuy dindi ba mu set la. Waaw, li ko daan mag ñi di dindee mi ngi fi ba tey, incha Allahu taala.
Mais loolu loo koy dindee, lu ñuy taq la am lu ñuy naan la?
Ñun li ñuy dindee rab, wax dëgg Yàlla, ci ay tegtal kese lañ koy dindee, ci ay tegtal kese lañ koy dindee. Te incha Allah képp ku fëgg suñ bunt rab sonal la, bu soobee Yàlla dina la bàyyi incha Allah.
Jërëjëf cheikh bi, loolu am na importance. Kooku mooy Mouhamed Mbaye. Dégg ngeen xam-xam màcc lool. Boo ñëwee li naan faj aajo moom moo ci gaaw. Boo ñëwee incha allah, boo ko wooyee ci, boo ñëwee ba ci Kër Madiar, boo ko wooyee si numéro yi muy 78, am na WhatsApp, 183 37 75, baa nga woo ko ci beneen numéro mooy 78 386 43 17. Numéro yooyu saa yoo ko wootee 24 heures sur 24 incha allah di nga ko jot mu faj sa aajo. Cheikh bi, ñu xuus ba léegi ci waxtaan bi, ñu dem ci wàllum nopp. Nopp maanaam wàllum boole, loolu noo koy liggéey wàllum nopp?
Waaw, wàllum nopp moom dinaa koy liggéeyee wax dëgg Yàlla ci attaaya.
Ataaya.
Waaw, attaaya dinaa ciy nopp.
Ataaya mel ni mi ñuy naan, waaw, ataaya.
Waaw, attaaya dinaa ciy nopp. Maanaam sungufu attaaya bi noonu, sunguf bi mooy warga bi.
Mooy warga bi, waaw.
Warga boobu mën naa cee nopp, liggéey ci loo xamante ni mën naa koo denc foo xam ne insha Allahu taala moom maara deytaani moom wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Waaye nag man du ma noobal koo xamante ni caaxaan lay def wax dëgg Yàlla. Diggante jëkk, diggante maanaam mariage bu neexut, maanaam
Maanaam yow daal ki ngay noobal mooy ki nga xam ne ñaar ñu bëggante daal moom ngay rek, waaw.
waaw, ñaar ñu bëggante waaye dafa am ñu nekk ci seen diggante di yàq, ñooñ mën naa leen a noobal.
Yàq. Dëgg la.
Ak diggante néegu sëy bu naqari, foofu mën naa faa nopp wax dëgg Yàlla.
Waaw, am na solo, loolu am na solo.
Dinaa nopp tamit ci kër goo xam ne maanaam kër ga dañoo bëri coow, kenn jubawu ci ak sa morom, loolu dinaa koy faral di dindi wax dëgg Yàlla.
Coow li, waaw, dafa bëri coow daal, maanaam amul déggoo, amul, waaw.
Loolu moom danaa ciy nopp incha Allahu taala.
Loolu am na importance. Cheikh bi, ñu dem ba léegi xóot si waxtaan bi, ñu dem ci wàllum këyit. Këyit nga xamante ni wax dëgg Yàlla ñi nekk da nga gis ku nekk bitim réew yàgg fa lool, def fay ay 10 ans pour mu ndeysaan pour mu gis njabootam sax problème lay doon. Waaw, mais këyit, cheikh bi, nan nga koy liggéey waa bitim réew ak ki nga xamante ni bëgg na tukki, bëgg këyit, mu këyit jafe ko?
Waaw, xam nga kayit ci boppam seytaane daf cee am cër, seytaane daf cee am cër. Yenn saa yi nga koy lijjanti mu jafe lool, yenn saa yi nga koy lijjanti doo ci sonn sax, doo ci yëg dara. Wax dëgg Yàlla loolu am na ci. Waaye nag kayit lépp loo gis rek ñaan Yàlla moo ci mën. Ñaan Yàlla nag dafa yomba wax ci làmmiñ, oyof ci làmmiñ lool te nekk lu diis fa Yàlla. Ñaan Yàlla lu jafe la, ñëpp nekkul ñëpp mën ñaan Yàlla de. Ñaan Yàlla ku koy def dangaa war di lekk lu lew, mooy benn. Ñaareel ba mooy waroo di kàcc, looy wax na nekk dëgg, waroo di rambaaj, te waroo tamit di xool jigéen benn xool boo xamante te kooku lewut la. Kon moo tax ñaan jafe.
Te beneen bi, gannaaw ba nga fekkee loolu ba pare, am na nu ñuy ñaanee Yàlla. Ñaan Yàlla du tàllal say loxo rek, yow Yàlla may ma nangam. Demee wut noonu. Gis nga ndab, balaa nga ciy def lekk, da nga koy raxas ba mu set. Lu ko mooy bu taqee, boo ci defee lekk rek da koy yàq, incha Allah.
Jërëjëf Cheikh, loolu am na. Cheikh, ñu dem si wàllum, gis naa yaa ngi liggéey liggéey bu am solo, maa ngi koy dégg ci réew mi ak bitim réew, muy wàllum tul. Tul. Mais Cheikh bi, tul nan nga koy liggéeyee ba nga xamante ni lépp lu la waaye def du dugg?
Waaw, tul moom liñ ciy liggéey, ñu ngi koy liggéeyee ci alquran. Ci alquran karim lañ koy liggéeyee.
Waaw, ah, comme doon maanaam.
Ñun liggéeyuñ tulu sunguf, wax dëgg Yàlla. Liggéeyuñ tulu sunguf, te liggéeyuñ tul goo xam ne daf lay tëj après. Te tul gii ñuy liggéey ñun, ku mu soob, bu la neexee, bu la jaralee, ñëwal ñu essayer ba pare.
Mais essai bi moom si yow lay njëkkee am ci moom.
Bu ñëwee moom mi ñëw pour jëndi tul, moom mi ñëw pour bëgg ma jox ko tul man ci boppam. Bu ñëwee, danañ jël tul ki def ko ci lu mel ni gàtt.
Gàtt.
Waaw, ñu rendi ko ba xam dana dee.
Gàtt mooy lanati waay?
Lu mel ni bëy wala xar.
Bëy wala xar.
Waaw, ñu rendi ko ba xam dina dee. Bu fekkente ne deewut na, xam ne la ma ko jox lu wér la. Bu dee dee na, mu xam ne dama koo nax. Te man ñaanuma Yàlla, wax dëgg Yàlla, di nekk ne man ñaankatu Yàlla la ba pare di wax lu nekkul dëgg. Loolu moom Yàlla na si Yàlla musal, wax dëgg Yàlla. Tul gi nag du tul ak weñ kese, tul ak fetal la ak tul ak weñ gu ñuul.
Ah, maanaam daal lépp lu la waaye jam daal, muy fital ak lu mu
Tul ak weñ, waaw, tul ak weñ gu ñuul la ak fetal.
Fetal.
Waaw, tul ak weñ gu ñuul ak fetal. Yii buñ la ci def du dagg, du dugg, wax wallahi.
Ndax loolu, Cheikh bi, am na important, ndax léegi boo xoolee dëkk bi dafa bëri rey yi bari na. Yaa nga dañu moom da ngay gis ñu dogaale la sax faat la, loolu dafa tul yooyu nag am na important, mbokk yi, yéen a ko déggandoo. Képp ku nga xamante ni bëgg na sécurité boppam, ñëwal ci Cheikh mu tax
Mouhamed Mbaye.
Mouhamed, incha Allah boo ñëwee sa aajo faju. Bu dee lu nga bëgg lu mu mënti doon, boo ñëwee dina ko defal. Mais Cheikh bi, xam naa ni waxtu bi moom xoj nañu, mais du ma dem te laajuma la wàllum bayra ak kaaraange. Nit ki balaa ngay def ci moom bayra, faaw nga def ci moom kaaraange ba pare. Waaw, bayra ak kaaraange, nan nga koy liggéey?
Waaw, kaaraange moo war a njëkk bayre. Balaa ngaa liggéey bayre, da ngay liggéey kaaraange ba pare. Ndax bayre bu ñëwee te kaaraange nekku fa rek, musiba lay jur. Xanaa xamoo bayre dana dugal nit kaso? Bayre dana dugal nit kaso. Mooy nit ku am bayre ba pare te amul kaaraange, looloo koy waral. Waaw, ñun nag wax dëgg Yàlla, Yàlla may nañu xéewal ci bayre ba nga xam ne am nañ ci loo xam ne insha Allahu taala kuñ ko defal bu soobee Yàlla di nga ci gis tawféex. Bayre boobu nag ñu ngi koy liggéey ci tefesu géej. Ñu ngi koy liggéey 3 heures du matin ci guddi lañ koy liggéey. Dañ la koy liggéeyal, jox la ko, nga dem ñu jox la ay tegtal yi nga koy defee. Boo demee ba ci tefes ga nga def ko ba pare, nga wan gannaaw géej gi, dootoo gestu nag. Tànk yeggoo sa kër bul gestu. Waaw kay.
Génnee géej gi daal, tant que demoo ba
Tànk demoo ba toog sa kër doo gestu. Waaw, wax dëgg Yàlla, loolu danañ koy liggéey ci bayre.
Jërëjëf Cheikh bi, xam naa li ñu desoon ci waxtu jeex na, waaye du ma dem te laa dugguñu si actualité, muy xew-xew bu rëy bu war a am, muy màggal Tuubaa bi nga xamante ni ñëpp a ngi koy waaj. Ci réew mi ak bitim, àdduna bépp ñu ngi koy waaj. Képp kuy taalibe Sëñ Tuubaa, nga doon ko ñàkk bañ a doon, yaa ngi koy waaj. Waaw, mu tombé nag loo xamante ni muy feebar bi naan mbas, Covid 19 du coronavirus. Mais Cheikh bi, loolu ban jàngat nga ci am?
Waaw, xam nga màggal ak Tuubaa moom, wax dëgg Yàlla, ñun suñu màggal la. Waaw, ñun lépp lu ab jullit woote rek, ñun dañuy sawar pour wuyu ci ca, wax dëgg Yàlla. Te Sëriñ Tuubaa dafa woote ne nañ ko santale ji Yàlla. Waaw, santale Yàlla nag duut lu ndaw, lu rëy la. Waaw, te nag gis nga mag ñi dañoo yéeme woon ba nga xamante ni gis nga seen liñ fi liggéey, gis nga ñi leen di critiquer, liñ liggéey ñoom ci 5 minutes, ñi leen di critiquer mënuñ koo liggéey ci seen giiru dund. Waaw, gis nga tey, gis nga xam-xamu chiffre dafa doy waar. Waaw, te ku mel ni Serigne Touba, Yàlla da ko mayoon ci xam-xamu chiffre, maanaam li Yàlla di wax ci Alquran naan: huwa allazi xalaqa shamsa diyaan wal qamara nuuran wa qaddarahu manazila li taalamu adada sinina wal xisaab. Mu ne man Yàlla maa bind jant muy leer ngir bëccëg bi, ma bind weer muy leer ngir guddi gi. Léegi bu nekk nag ma koy wàccee wàcc waayam. Ñu ne ko lu tax mu yow Yàlla ngay def loolu? Mu ne ngir ñu xam seen, maanaam at mi ñaata fan la, Ak tabarkàlla chiffres yi ni muy demee. Waaw, xam nga tey jant bu sooyee, jant bi tey bu sooyee 30 fois, weer dee na. Loolu la Yàlla di junj foofu. Yaa ngi dégg? Waaw kay. Waaw, léegi nag weer bu feeñee 12 yoon, at dee na. Kon mi ngi noonu. Beneen bi tamit mooy ne gis nga li tax la mu adada sinina xadada xisaaba googu laa soxla. Xisaaba gi, boo duggee ci xisaaba gi, dama lay mosal tuuti rek ci xasiday Serigne Touba yi pour nga xam ne maanaam Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul maanaam daf doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye fekk ne ji muy tagg yonent bi mi ngi ciy dugalaale ay sirru, maanaam ay mbóot yoo xamante ni maanaam murid yi xamuñ sax liñ am. Mooy xasida yi ñuy jàng, am na ci ñoo xam ne dañ koy téye rek waaye xamuñ ko. Gis nga boo duggee ci xasida bu mel ne Mawaahibu Naafi, boo duggee ci Mawaahibu Naafi, am na Sëriñ Tuubaa bayteem bu muy wax naan zitta hadaya xutta hadaya lii bi ridaya duna stikaay. Gis nga bayti boobu moo lay jox 16 xayyun qayyum. 16 xayyun qayyum mooy turu Yàlla bi ñuy wax xayyun qayyum. Xayyun qayyum xam nga 174 la lay jox. Xayyun qayyum mooy jàpp 174. 174 boo ko multiplier par 16, boo ko multiplier par 16 nag moo lay jox 16 xayyun qayyum. Dégg nga? Waaw kay, waaw kay, moo lay jox 2784. Yaa ngi dégg? Ba tey ci biir Mawaahibu Naafi, boo demee ci bayti bu Serigne Touba di wax naan safa saqima nafal alima qaadal qadima ilan najaayi, bayti boobu mooy tolloog turu Yàlla bi génnee ci Fatiha ñu koy wax say jakka ziisu, nga xamante ni mag ñi dañ ko daan tuñante, mag ñi dañ ko daan maanaam duñ ko wax ci kii, wax dëgg Yàlla duñ ko wax. Maa ngi jéggalu sax ci fi ma koy waxee nii. Say jakka ziisu, xolal xolal sirru yooyu nga xam ne turu Yàlla yooyu turu Yàlla yu nëbbu la. Li ma ci gën a neex nag, xam nga lan la? Gis nga boo demee boo jëlee tur wi nga xam ne moom la ñuy wax taslamu shaxsamu, nga xam ne mooy tur wi ñuy wax turu Ummu Muusa. Boo tur woowu dañoo jël ay turu Yàlla mu génnee ci. Xam nga ban turu Yàlla lañ jël? Dañoo jël ismu jalaal, ismu jalaal lañ jël ak suratul ixlaas boole koog bismillahi. Maanaam boo jëlee ismu jalaal moo lay jox 644, 644 plus 972 plus bismillahi, bismillahi muy 408, dégg nga, plus allahu hayyun qayyum mu lay jox 2240, 240 la lay jox moom allahu hayyun qayyum. Bu ko defee ñu def ci laa ilaha illallah muhammadu rasulullah, laa ilaha illallah muhammadu rasulullah di la jox 860. Bu ko defee tur yooyu nag moom lañ boole mu jur taslamu shaxsamu. Taslamu shaxsamu moom tur wi ci boppam, turu taslamu shaxsamu moom mi ngi jàpp 3124. 3124 boobu Serigne Touba mi ngi ko dëxëñ ci bayteem bi ñuy wax yaa xayra rabbi xayril murabbi tayyabta qalbi ba'da iktijaa'i. Kooku mooy tabarkàlla ahamun sax kii. Kon taslamu shaxsamu mooy turu ismu jalaal, ismu mu Muusa boobu nga xamante ni bëri na koo xamante ni yaa ngi koy gis muy am lu ne te fekk ci la téye. Wax dëgg Yàlla, incha allahu taala.
Seen waxtaan bi am na solo lool lool, wax naa ñu ci doyal, mais waxtu bi moo ñu xot.
Dëgg la kay.
Trop, mais nga wax ñu si maanaam jàng tuuti rek si wàllu màggal bi tombé wàllu mbas mi. Gars yi bëri barrière mesures yi ñu wax ni nañ ko jël. Xëy na affaire bee ngi wàññeeku, kaa yi ngi wàññeeku. Mais loolu ban jàngat nga ñu si mën a tuuti rek, xam naa li ñu des ci waxtu bi jeex na.
Waaw, xam nga màggal ak Tuubaa moom, màggal ak Tuubaa, képp ku fay dem ngir màggali, waxuma nag képp ku fay dem ngir leneen, képp ku fay dem te màggal yëkkati la, ndigal gu sëñ bi joxe da nga cee war a ànd, moo xam tiijaan nga ak koo mën a doon nag. Waaw, gis nga booy dem ci dëkkab jàmbur, borom dëkk ba lu mu santaane ca dëkkam defal ko la mu bëgg. Waaw kay, man daal loolu laay sant sama moom laay sant sama bopp, di ko sant mboolem taalibe boo xamante ni jël nga sa saak pour dem ca màggal ga. Waaw, damay wax ne nag jamonoy gis nga genre programme yi màggal yii, ku ci def bàkkaar, xam nga Yàlla duy ful bàkkaar, waaye ku ci def benn bàkkaar Yàlla du koy ful. Waaw, ku ci def bàkkaar, maanaam dem fa war a màggali, demoo fa màggali ngir dem fa di jël alali jàmbur, wala nga dem fa di raas dem comme ni ñu koy waxee, di def leneen, bàkkaar benn benn boo jàpp ne mooy benn bàkkaar, Nit ñi fukk lañ koy, maanaam Yàlla fukk la koy ful. Waaw, incha Allahu taala. Kon ñi moytandiku loolu bu baax a baax, di sant bu baax xalifa général de Mouride, sëñ Muntaxa, di sant bu baax tamit porte parole am muy sëñ Bass Abdou Khadre. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara, di ziyaara mboolem jullit, macha Allah. Di gërëm sama sëriñ Sidi Ahmed Tidiane Chérif radiallahu anhu, di nuyu sama mboolem mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoo bokk tariqatu tijaniya bii ak mboolem jullit. Maa ngi lay nuyu di leen wax: in uridu ila al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Jërëjëf. Ki ñu dalaloon mooy Mouhamed Mbaye, xam-xamam màcc loolu. Waaw, bu ci faju cosaan ak aada nag, fii ci réew mi nag ak bitim réew. Képp ku ko bëgg a jot, da nga koy jot si numéro bii ñu di affiché si barre écran mi ngi noonu, mooy 78 183 37 75. Baa nga jot ko si beneen numéro, mooy 78 386 43 17. Xam naa ni mbokk yi fii la leen di bàyyi. Xam naa ni waxtaan bi am na importance trop. Seex bi dañ si dool, dañ lay bàyyi rek beneen yoon incha Allah. Dinañ jox di jege beneen yoon si beneen borom xam-xam.